Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ni ñuy bàyyi xel suñu chaîne bi di vMix ci Sénégal wala Cheikh Anta Mix. Ñu leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci topp bi nga xam ne yéen koy topp, di leen jéglu, di leen baal ak baax, di leen baal ak ci koor gi. Ginnaaw loolu ñi jaajëfal ñëpp nag. Ginnaaw loolu nañ ñëw si beneen numéro ci tuto yi, muy Min TV, nuñ koy noo koy liggéey ak noo koy defee ci vMix. Loolu leen wax nuñ koy defee. Ginnaaw loolu nag, ñi leen di fàttali ne suba ci Al Wafa bi nga xam ne mooy am foofu ca Darou Mouhty, suñu professeur muy professeur Pape Mor Lo, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Suba moom la ñuy dalal, muy suba ci suba la talaata, mu yom ak la 24 février ci atum 2026, foofu ca Darou Mouhty Al Wafa, incha Allah rabbi. Pape Mor Lo professeur, mooy ñi nga xam ne ay youtubeur lañ, xam naa war nañu koo xam. Ñu ngi koy ziar. Suba moom la ñu war a dalal foofu ca Darou Mouhty ca Al Wafa bi, après takkusaan lay doon, incha Allah rabbi. Képp ku ko mën a reprendre, incha Allah mën ko reprendre. Wax dëgg Yàlla moom, ginnaaw li ñu xam si YouTube as néew ak moom, ginnaaw loolu professeur Pape Mor Lo moo tax ñu xam ko. Kon nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu mën koo suivre. Ginnaaw loolu tamit, wax dëgg Yàlla moom, bu ma xamee dara si YouTube, wax dëgg Yàlla nag du mën a xam naa si lépp, waaye nag xam naa si lu bari. Ginnaaw loolu lépp lépp tamit, am na ay formation yoo xam ne bokk naa ko, muy formation YouTube solution bi, waaye tamit formation YouTube business Elite Gold bi tamit bokk naa si. Te wax dëgg Yàlla jël naa si xam-xam boo xam ne grâce à professeur Pape Mor Lo. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Wax dëgg Yàlla tamit, man tamit maa ngi ni nit yenn saa nit woo ma, di ma contacter, di ma laaj ci dara si YouTube, waaye gisul ni may def dara si YouTube, waaye daa jàpp ne tant que may def ay vidéo tuto ci vMix, jàpp ne war naa xam dara si YouTube. Wax dëgg Yàlla bëri si ñoo xam ne ñu ngi leen régler seen problème grâce xam-xam li bi jëlee si Pape Mor Lo, muy déplacer ay compte. Ku am problème mu AdSense bëgg a déplacer, ñu wala déplacer sa compte bi, wala numéro téléphone yi nga xam ne dañ koy valider mu am ay jafe-jafe, ñu wutal la numéro virtuel. Yooyu yëpp ak bëri na si yoo xam daal ñu ngi koy defar, ñu wala ñu ngi koy lijjantil, defar ay doomu aadama di ko lijjantil grâce xam-xam bi nga xam ne jëlee nañ ko si Pape Mor Lo. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp suba à partir de 17 heures, maanaam après ñu jël takkusaan rek. Képp ñu ngi bàyyiloo xel ñëpp rek, képp ko mën a teewloo nga teewlu ko, wax dëgg Yàlla dina am solo lool. Ginnaaw loolu nag day ñëw si vMix bi direct rek, di la bàyyi xel tamit ne leen maanaam seen bi nga xam ne mi bi amoon 5000 abonnés ba tey, wala bi mu am 1000 abonnés, ñu ngi koy jaay. Képp ku soxla mën nga ñëw contacter. Bon, léegi bu ñu ubbee vMix bi, li wax Mi TV moom la ñuy xam naa moom la ñuy def, wan leen ko ngeen xam ko nu ñu koy defee, ak bu fekkee da ngaa bëgg a créer sa propre kii, noo ko defee. Léegi bu ñu ubbee suñu vMix direct, day ñëw suñu exemple. Bu fekkoon ay léegi dañu ajouté suñu deux vidéos yi nga xam ne moom la ñu bëgg a defal, moom la ñu bëgg a dugal si Mi TV bi. Léegi dañuy dem ci première vidéo bi, dañuy xool fii comme exemple sëñ Abdourahmane Mbacke bi, sëñ Abdourahmane Mbacke bi moom lañu jël exemple bi. Deuxième bi dañuy dem xool fii beneen vidéo rek, dem fii def fii output bi, ñëw fii xool exemple mi jël fi sax. Léegi jël fii moom comme ñaari vidéo yi lañ jël exemple noonu. Xaaral mu jël fii beneen vidéo, waa ban annonce la woon. Léegi ñaari vidéo yi lañ jël exemple. Léegi dañuy xool maanaam bu ne Min TV, léegi dañuy exemple bu ñu defee ajouter une entrée. Léegi bu ñu ajouter une entrée, du ma bëgg daal. Léegi su ma defee, su ma fi paramètre, léegi fi ñu bind mooy calque Min TV, mooy fii nii, fii li ngay fay gis nii moom la ñuy wax maanaam noo koy tegee ak noo koy programme, noo koy defee. Léegi fi mu bindee calque bi Min TV, léegi ñun dañuy dem ci jël suñu kii bi nga xam ne defaroon nañ ko pour programme ko loolu. Léegi bu ñëwee téléchargement, léegi dañuy wàcc fii rek. Am na bu ñu ciy def, am na ñaar yu ci defaroon, xam naa yàgg nag di ko waaj, di ko waaj, di ko ba yaa naa benn bi moo nekk nii, benn bi moo nekk nii. Léegi day jël ñaar yëpp rek, benn baa ngi nii. Léegi dañuy demaat fii jël suñu deuxième, xam naa dinañ jël ñaar yëpp, bii dañ jël. Léegi boo xoolee li ñu teg nii, lii maanaam lii da nga fekk yaa koy programmer à partir de logiciel montage boo xam ne photo, pour montage photo la. Su mel ne Bu dee téléphone la, PicsArt, PixelLab, et cetera, et cetera. Waaye bu dee kii la, ordinateur, logiciel lu mel ne Photoshop ak Adobe Illustrator, su ma jumul noonu la. Yooyu nga utiliser pour mën a defar sa lii. Yaa xool nag noo ko mën a defaree ak noo ko mën a programme yi. Yow maanaam ku nekk da yaa xam noo ko mën a defaree, waaye da nga fexe naa nga respecté format bi nga wëjë, muy format 16:9 bi, nga respecté ko pour man boo teg affaire mën a bañ a déplacé wu. Lii la nga def ak benn baa ngi bii trois personnes la, bii tamit deux personnes la. Yaa xam noo ko mën a defaree daal noonu la. Waaw, waaye am na moom duñ détaillé pour di ko jàngale ni ko defee moom. Yii moom yaa naa ko am ku xaw a xaañ tuuti si montage war nga koo mën a man. Kon lii lañuy war ni ñu ko defee. Léegi bu ñu bëgg jël comme suñu Abdourahmane bi ak suñu kii bi, kii photo bi, beneen vidéo bi nii, ba ko teg si kaw diggante fii nii, si kaw bande rouge bi ak fii nii, nun ko defee noonu la leen war ni ko defee. Léegi loolu bu ko bëgg a def, day ñëw si exemple ci vidéo bi. Léegi day ñëw si, bu ñëw si vidéo bi, day def monsieur vidéo bi. Non, maa ngi jum ne. Léegi damay non, kii bi lay jëm si sama photo lay ñëw. Léegi ma bës si paramètre bi. Su ma duggee si paramètre bi, léegi damay ñëw si kaw nii fi ñu bind nom bi, ma def ba bës flèche bi. Léegi ma xool ban vidéo moom moo laay jël. Léegi bii deux vidéo la ma jox, muy bind boo xam si ñu si bind 720, def tiret, def 30 bi c'est la même chose. Léegi muy lay jël si kaw bi, si kaw laa jëkk a jël, ma teg nii. Léegi su ma tegee, automatiquement day gis ne maanaam day fees, day dugg si sama bande, sama kii bi ma teg léegi, sama calque bi ma teg léegi, day fees photo bi. Léegi ni may def, léegi damay jël fi mu bind étudier wala edit, moom lay cliquer. Léegi su mu indi la ma positionné, pour ma positionné man li may def. Léegi damay def ma koy positionné ba soxla li ma am. Léegi comme mën naa jël comme lii la soxla, dama bëgg tamit maanaam lu luus di feeñaale tuuti rek. Léegi mën naa ko déplacer nii tuuti rek ci kaw nii. Léegi jàpp naa li ma am nii baax na. Léegi lu des, léegi man il faut ma teg ko ba ma am format bi ma bëgg. Léegi kon ma defaat, damay ñëw fi mu bind fii cadrage. Léegi damay bës kose ko. Léegi man partie bii nii moo may permettre pour ma dagg sama photo, li ma bëgg dagg ma dagg ko. Bu dee partie bi nag mooy ma mooy moom may dimbale ngir ma mën a déplacer li ma bëgg a déplacer sama photo bi wala vidéo bi. Léegi après damay def, damay ñëw fii nii bi mujj nii, léegi ma dagg côté bii nii, dagg nii ba am li ma bëgg. Léegi après mu jëlaat bi si kaw, ma daggaal nii. Léegi après ma def, ma xool déplacer photo bi ba xam li ma soxla na am naa ko. Wax kay nag lii laa soxla, lii laa soxla nii. Après nag ma demaat sama beneen photo. Après may defaat, ñëwaat ci multivie bi, ñëwaat ci multivie bi. Léegi ma jël sama deuxième photo, ma ñëwaat ci deuxième bi lay ñëwaat, deuxième bi. Léegi ma def bës flèche bi, ñëw si fi ñu bind, yaanaam moom lañ bind 24 MP4. Léegi moom la ma indil nii. Après mu ñëwaat si bi mu tollool, mooy deux bi mu tollool ba tey si edit la ñëw bee parrainage muy si Abdou Rahman Mbacké bi ma kii noonu, liggéey naa si ba noppi. Dama ñëw si deuxième bi, waat edit. Léegi demaat si positionné ko nii. Léegi su ma tegee nii ba xaw am li ma bëgg, damay bàyyi. Li moom question de kii la, yaay xool na koy réglé rek. Après nga ñëwaat si flèche bi, recadrage, ma ñëw fii dagg lii ma soxla, ñëwaat si bi si kaw, defaat nii. Léegi après ma déplacé photo bi wala déplacé vidéo bi. Bu fekkee li ma daa tuuti, daa xaw a bari, ma xëccal tuuti nii rek, wala ma yokkaat fii li ma dagg daa xaw a bari, daa mel ni mu wàññi, ma kiiwaat tuuti nii rek. Léegi baax na ni. Léegi may xaw a déplacé photo bi tii vidéo bi. Léegi nag comme lii laa leen wax, comme ni ñu koy defee, xam naa après dañ ñëw si beneen boo xam ne lu jaar ngay mën nga ko defee beneen façon. Xam naa après dinañ si ñëwaat, vidéo bi toppaat nii, incha Allah rabbi dinañ ko def, boo xam ne maanaam jëru ngay indi sa bande cadre comme bande brousse bi nga koy indi nii di ko teg nii di kii, am na ni ko noo ko mën a kii daal. Incha Allah xam naa après dinañ si ñëwaat vidéo bi ñu topp nii.
Xam naa lii lañ leen wan nu ngi koy defee comme nii la. Instant nga gis ko yenn ci télévision di ko def wala yenn yi di ko def nii. Comme après damay su ma fekkee dugal sama vidéo ma def nii.
Wa rahmatullah, ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila bis bi ñu toll ci guddi.
Jikko yim ci def.
Léegi nag lii dafa fekkee comme exemple day mel ne ko boo def émission nii bëgg ko def, xam nga YouTube jox na la wala boog WMix bi jox na la yoo xam ne par défaut la, comme lu mel ne kii bii nii virtuel bi boo am na fii nii, fii nii comme nii yëpp comme bii la. Bii moom da ngay looy remplir la. Xam naa yaakaar su mu def na ci vidéo, bu def vidéo tamit nañ def vidéo boo xam ne da ngay remplir nii teg nii rek. Waaw, léegi bu dee bii yaa ngi xool, yaay remplir, da ngay remplir teg bii nag bu neex na yaay xool noo ko bëggee ak noo ko ma bëgg a programme ak noo ko bëgg a defee ak naan naka yaay xool daal. Waaw, yaay xool bii moom multi bi nii la koy defee. Comme bu doon bii tamit bu dee trois personnes nga def bëgg ma koy defee comme bii. Xam naa lii lañuy wax li doon jibloo pour wax leen ni ko koy defee rek, comme du vidéo du gudd. Kon dina jaajëfal bu baax a baax a baax. Si xam naa dañ ñëwaat si beneen vidéo bi soppandit am dina am beneen bu ñu wane incha Allah. Tamit wanaa leen bi nga xam ne maanaam par YouTube mën na ko jox par défaut incha Allah rabbi. Kon fii la ñëwee vidéo bi, dina jaajëfal bu baax a baax ci topp xam ne yéen koy topp. Cheikh Anta la mu nekk ci kàddu gi, jërë ngeen jëf.